Amour.
Moytuma laal.
Mais lu xew?
Yow H Pro yaa bon, bokk bon, ànd ak bon, di wéy di bon di dem. Yow bon dafa judd rek nga ni yaay baayam. Yow depuis keroog mënatuma la dégg, mënatuma la gis.
Sama waa ji may ko wax fayal ba may ma. Ah, foo nekkoon sa La fa doon def?
Dakar. Doon liggéey.
Loo fa doon liggéey? Ak ñi nga toll lan ngay liggéey yow?
Menuisier.
Menuisier.
Waaw.
Léegi nag.
Waaw, naka bag ba?
Bag bi waaw baax na de, yaa ma gën a xam.
Ah, da nga koy jaay.
Dama siy jaay de.
Boy sa boy Non, sa boy xorom na kay.
moom vrai comédien la baay.
Dama yaakaar da nga koy jaay ma ba kaa jënd rek.
Non, jaay ma ko du bëgg glace yi nii de.
Yàgg nañ ma wax mosoo maa bëgg. Ma dëgg ci sama tànk nangu maa gëm lu mu nit ñi di wax. Amul loo war a wax yow doo noppi, est-ce que war ngaa wax yow? Instant bii nii may wax ak yow, man ak mouchoir bi ñoo yem ci yow. Depuis keroog mënatuma la dégg, mënatuma la gis, parce que lan am nga li nga bëggoon ci man. Tey nag nga bëgg a ñëw def lan, di ma wax lan, di ma wax affaire de innocent wala.
Non, moi je rêve quoi.
Rêvo li ngay gis moo am.
Toi, est-ce que ça va?
Ça va bien, ça va très bien tamit. Doo nit ku baax yow, xaj yi sax ñoo la gën.
Mais est-ce que nit nga yow?
Neexee mën naa bañ a nekk nit instant bi ci yow. Bu la neexee mën nga maa jàppee comme dofier.
Mais li ngay wax ni yow pour lan nga koy wax?
Waaye yow jàppal ni yow nit, yow doo nit ku baax.
Yow kan moo la sol ba nga ñëw fii taxaw fii di ma wax
Genre yu mel ni yow rek ñoo yàq kenn solu ma, ndax yow depuis keroog nga ñëw seen, ma ñëw seen kër ba loolu am.
Calmel, calmel.
Du yaa may calmer.
Calmel si Calmel, calmel.
Du yaa may calmer.
Ma expliquer la.
Lan nga ma war a mën a expliquer yow?
Calmel, calmel. Man tu sais que je t'aime, man yow rek laa bëgg.
Buggoo leen kenn, au contraire.
Non, bàyyi li ngay wax yow tamit, dafa tàng ma expliquer la. Bëgg yow xam nga loolu. Tu sais la fois passée, la fois passée woon naa la ba sonn mais
Bëggoo leen kenn. Fan nga may jotee? Xamoo ci lan laa nekk. Sama téléphone depuis boobu dañ ma agressé nangu ko.
Mais wax ni yow.
Li nga dégg loolu laa wax.
Mais la nga doon dox ba lay agressé.
Doxuma de, doxuma de, dañ maa yónni woon ma génn.
Mais da nga doon dox kay.
Da nga maa xamee dox. Bu ma melee nii Yàlla ak yow la, yaa def ci man li ma mel.
Da ngaa mer rek mais après.
Waxal te bul ma laal.
Xam naa loolu, di ngeen toog waxtaan dégg nga.
Waa kii diaspora xaaral ma fekk ko tegal ko loxo yëpp.
Yow nga yaakaar ni mën nga maa rëcc ci dëkk bi.
Nga fa tegoon nii ko.
Boo ko glace ñi naan.
Ba glace.
Laa ko tegoon de am na.
La simple waaye du bag yooyu noonu.
Ba yàlla.
Bii da nga koy jàng am ko.
Booy sa booy bi xorom la booy, xaaral ma saw waaye man sax naa saw.
Waaw, dugal di kat dugal gàll boobu noonu rek jumaa la. Mais sa waay, ay sa waay. Kon yaa ngi woon Dakar ni doon dóor waat.
Waaw.
Mais yow xam naa après yow jaaral si gars yi foofu noonu ñu gën a teg.
Waaw baax na. Waaw baax yéen dañ lay yóbbaale rek.
Ka la ñu yóbbaale.
Yow.
Waaw demal demal. Su ma la toppee du ma fi jugee. Waaw après jaaral foofu si gars yi yow.
Waaw baax na.
Waaw ok léegi léegi. Ay sama waa ji di tiit sax. Xaar sa waay el fii mu gaaw mu dikk.
Nekk ci dëkk bi topp xale jigéen rek waaye da nga xam ni taawam bi man mënoo ma ci.
H Pro kii kan la?
Dafa ndànk mais yow yow foo jógee?
Ah da ngay laajte fan laa jógee, yow jàppee ma sa mouchoir agité def li ngay def ba pare yaakaar waaye day yombee noonu di nga xam ne maag yow li la dugal ci man génnewu.
Ba tey mosoo maa tontu. Kii kan la waxam bu bari?
Kii suñ jànk gàlle la.
Yow kan mooy seen jànk man mii? Yow yaa mën a fen. Nag moom amul may xamante yow ndax yow defe yaa nga yow nag laay wax gis nga ki bu fekkente da ngay kan ne laa bëgg bëggu la moo ko sa fa béykat la lay jàppe nii la fi nekkee xale yu jigéen yëpp nag lay def noonu jàppe leen muus nekkil ni rek sa kab bi nga mel ne jaaykatu tooy.
Doo sax ruus ku dikk xas la.
Yow kon kii ngay déglu yow.
Sa jukko bi ñëpp xam nañ ko même ma jàll.
Eh defal ndànk taxawal ma expliquer la.
Bàyyi ma à vie.
Taxawal ma expliquer la.
Amul loo may expliquer yow, c'est la deuxième fois li leer na nañ. Yow ba tey nangu woo wax kii kan la. Dama koy gëm bu baax kon la moo tax ma osé di la dóor. Yow doo nitu dara bàyyi ma H.
Eh taxawal ma expliquer la eh. Non. Putain.
Yàqule nga fee di nga yàqul fee tànk suuf jaañ suuf yàgg yàgg danañ daje yàqule nga fii te di nga yàqul fee di nga xam ne maag yow la.
Yow xaw ma foo ma toppee yow.
Noppil fii.
Boy c'est que ñoom ay affaire sax jaru ko quoi.
Papa dalay jaay break Omzo du ci dal tey moore ak dee Capo assuré mise en scène ma kat yi monté vidéo yi seet ñëpp di ko seetaan seeni xol di feex.
Am na ma kose fii.
Waaw après.
Saa moom yàgg na de bàyyi na génn boog ñu dem.
Waaye ñu kose benn action quoi. Wala am na benn waaye bu yor fii kii benn mboto.
Ñoo lay jox vidéo yi lay reeloo saa su ne ñun ngay gis ñoo lay noos stress ñun ngay seetaan sa xol di feex Kabo dundu kaara ki la ci dundu kaara booy daro saay saay teg si ñoo bëri fan ek xale du te am jom ñu ngi def lu
Saa na génn na ah yàgg nga de.
Waaw mais bro.
Na xam lépp jàmm.
Naka waar gars yi?
Yaa ngi cool.
Lépp tranquille.
Naas ni
Mais yore crédit gars yi maa am ku ma woo sama benn copain moo woo damaa xamul gàlle bi quoi ba bëgg koo woo quoi moo
Nga bëgg ko woo nii nii.
Waaw damaa xamul gàlle bi quoi moo tax soo yoroon crédit rek ma àll ma woo ko.
Non boy saa yi cool de. Mais cool quoi.
Mooy loolu, man sama kóol amul crédit quoi. Est-ce que yaa ngi si?
Loolu la kay.
Boo mënoon a patienté nag ba sama booy bi ñëw, ma laaj ko ba xam quoi. Bu dee moom yor na crédit, mu jox la, après nga woote.
Waaw, amul pap.
Mën nga ko patienté.
No problème, t'inquiète.
Waaw, ok. Kon moom dafa yàgg sax si biir c'est tête el mi patienté ko léegi mu dikk de, méttiwul de.
Yaa ngi problème.
Yaa ngi ko.
Moo tax man naa sama moo tax quoi. Mais après naa la wax, naa rappelé, man na si yoon quoi moo tax. What? Eh, dañ ko rek. Eh eh, kii la. Non, eh, def lii. Jógal, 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 eh, get up. Eh
Eh boy, so ay bàyyi kii Moo nday xew.
fa yow lan la yow mère? Waaw, yow mu ñëw fekk ñu bool ñu agressé ko na man la moo nday xew.
Ana nday
Ma agressé langage waa yow. Eh, what the fuck man, yow kii. Eh, kii la waa yow. Eh eh, get up. Get boy, lan la yow? Ce sont des imbéciles quoi. Eh fils, tranquille eh.
Yan gaay?
Gars yi ñoo ma kar.
Tranquille, correct.
Wala la def ñoo yóbbu moto wala.
Yan moto? Sama moto lañ yóbbu man. Nun jaar. Eh boy, tawal ma wëri nday.
Putain de merde. Kay, dalal, dalal, dalal. Kay, kay.